Mais aussi l'actualité dafa concerner li nga xamante ne ni moom mooy wàllu immigration clandestine fii ci Sénégal. Mu mel ni rek le 23 octobre, benn jëyi bu mag am na ci réewum Sénégal, avec notamment ay jeunes yoo xamante ne duggoon nañ ci gaal, bëggoon dem tugal. Malheureusement, 150 ci ñoom daal di ñàkk seen bakkan. Je pense que du 7 au 25 octobre sax, li ci gaal yi génn def yàpp ay jeunes, que ça soit ay xale wala ay jigéen, bëri na ngir génn fi nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal. Ñu bëggoon a xam déjà, ñun suñu côté au Sénégal, ndax am na patrouille bu ci war pour mën a patrouille bu ci war pour di mën a prévenir genre phénomène yooyu?
Waaw, xam nga, immigration clandestine bi, il faut étudier le phénomène d'abord, parce que dëkk bu metti bi ak ñàkk yaakaar bi moo ko waral. Te quelque part ci ndaw yi koy def, démission la, parce que énergie bi ñuy def ak risque yi ñuy jël pour braver la mer et le désert pour dem tekk ji dans d'autres cieux, bu ñu ko defoon pour jot seen àq ak yelleef fii, bu ñu tegoon seen bakkan ci ni dañuy jot seen carte électeur, bu ñu tegoon seen bakkan ci ni alalu réew bi seen cër mu ngi ci to ay milliers d'hectares yi ñuy joxe tool yi di ko jox étranger yi, ñoom mën nañ leen ko jox. Géej gi ñu jox tubaab yi, mën nañ leen bàyyi ñu napp, parce que ñiy dem ci bateau gaal yi tamit, ay mool da cee bokk. Donc bu ñu consacré woon cette énergie, seen ndaw boobu, pour défendre seen àq ak seen yelleef fii, pour exiger politique buy jël en compte seen ay préoccupations, je crois que dinañu am ndam. Mais bu kenn xeexalul dëkk bi, bu fekkee ni ku nekk boppam rek lay xalaat, yow nga xalaat sa bopp, sa tekki yow kenn kese, ba mu jaral la sa bakken, ba mu jaral la dee, te intérêt général jaralu la dara, loolu ci problème mu Sénégal la su ma koy jàngat sur le plan socio-psychologique. Waaw, parce que loolu aussi, je crois que man de, su ma nekkoon ci place ndaw yooyu, nga xam ni sama dund bi dee gënal na ma ko Barça wala Barsaq, kon ma jàkkaarloog ñii, li ma li ñëpp bokk, man ma am ci sama cër. Parce que aussi xaalis bi ñuy pasar pasare, xaalisu askan bi la. Li ñuy jox ay ñoom Idrissa Seck yi, seen fonds politique yeeg seen budget yeeg seen sursalaire, affaire honorariat yooyu ngeen di dégg muy éclater tout le temps, ak poste yi ñuy waaj a joxe ak teranga, ak ni ñu nar a séqee suñu ressources naturelles di ko séddoo, loolu buñ ko xeexoon, ndaw yi am avenir, am yaakaar. Parce que même bu ñu amul yaakaar bi kese, da leen di dundal, da leen di téye. Mais ñàkk yaakaar boobu nag moo tax ñuy dem di tayle seen bakkan, parce que amuñu yaakaar. Donc on peut susciter l'espoir. Donc ñoom nañu ressaisir, xam ni Sénégal mën na neex, mais loxo yi ko war a liggéey mooy loxo ndaw yi. Ndaw yi ñoo war a liggéey Sénégal. Donc waruñu tayle seen bakkan ci àll bi. Léegi nag état, c'est vrai que amul moyen de patrouiller géejam bi yëpp, parce que booy naviguer de nuit, boo amul balise, mënuñu la sax gis tamit. Te mool yi, wax dëgg Yàlla, xam nañu géej gi. Donc ñoom xam nañu positionnement wu garde côte yi, xam nañu donc position GPS ñu leen di teggee, te xam nañu yoonu Espagne bi. Léegi ñoom mën na la yóbbul bateau ba fudul Espagne sax, gaal plutôt ba fudul Espagne sax, parce que dañ ko miin, parce que ñoom dañuy wuti jën bi ba fu nekk. Donc bu ñu demee ba seen ay lampu Las Palmas la ñu xam ni mën nañu nekk te dem Espagne, parce que c'est au large de nos côtes, Las Palmas. Donc mool yi, loolu dootul seen problème. Biñ ko comprendre, le phénomène boobu commencé am, te image yi ñuy gis ñuy wane ñoo xam ni réussir nañu, dem nañu àgg réussir, loolu mooy accentuer le rêve ba nit ñi mu leen di jaral ñuy tenter seen chance, ba seeni waajur di leen di jàppale ci loo xam ni dañ mën nañ cee ñàkk seen bakkenu doom. Te am na ñu ci ñàkk seen bakkenu doom. Bii dafa ëpp ampleur parce que accident la, gaal bi dafa tàkk, ñu bëri dee. Beneen bi, marine moo mbëkk gaal gi, ñu bëri tam dee ci. Donc yooyu toftaloo tegaloo, mu am un air de scandale. Mais xale yi yàgg nañu dee ci désert bi, yàgg nañ leen jàpp jaam ay Libi, yàgg nañu dee ci géej gi. Ci internet bi tout le temps ngeen gis ay corps yuy teer par centaine, par centaine, par centaine, ay gaal yuy suux, ñii ñu leen di jàpp, ñuy vivre ay conditions yu difficile, te kenn jéemu ci wut saafara. Mais lii dafa frappant: d'un coup 200 personnes ñàkk seen bakkan ci conditions yu difficile, te kenn mënul xayma ñaata la ñu exactement. Loolu dafa frappé. Léegi nag waroon nañu jox bakken yooyu cër, maanaam bu ñu deful deuil national sax, président de la République Mettitlu ko wala mu def benn hommage wala dara, tu comprends? Parce que quand même yéen a ngi fàttaliku am na benn intempérie bi amoon ba ay nag ak ay xar yu bari dee, mais dafa dem jaale ji éleveurs yi, dégager ay milliards jox leen, nag 100 000, xar 30 000, xaw ma 50 000. Loolu ñu ngi koy fàttaliku. Donc ay bakkan yu toll noonu, bu fekkee ni rot na tamit, laaj na mu jóg comme ni mu demee woon France ci Charlie Hebdo yi. Ñii ay Sénégalais lañu, au moins mu marqué naxaram, marqué compassion am, jàppale leen comme ni muy jàppale ñi nekk ci mbënd, ñi deele moo gën a metti, comme ni muy jàppale ñi nga xam ni seen ay nag dañoo dee, xaw ma Linguère, xaw ma Fuuta, xaw ma Ranch Dolli, xaw ma fan. Amoon na aussi dans le Ndoukoumane, côté Kaffrine, ñoo xam ne dañu deele, mu dem jaale leen. Ñoom Aliou Dembourou Sow mi moo ko recevoir oon. Donc def naa war na mën a def loolu pour ay bakken, ay doomu aadama. Loolu war na ko parce que moom moo jiite réew mi. Donc mais xaaruñu ko juste ci ay calcul politicien, ay xool ni muy séddoo alalu réew mi ak waa opposition yi nga xam ne nangul nañ ko jàmmal. Donc loolu vraiment lu doy waar la. Ba noppi, le ministre de l'emploi bi ni Sénégal amul problème mu emploi tamit, mu reconduire ko ci contexte bi, loolu lu doy doy waar la, parce que problème mu emploi moo waral mbëkk bi. Donc ça veut dire que moom amul benn intention régler problème mu emploi boobu sax, moom mi nga xam ne moo ñu digoon 500 000 emplois ci bi muy doog a falu. OIT def rapport am ni ñun ñooy troisième pays bi nga xam ni emploi fii la gën a tumuranke ci monde bi, te ñun Syrie la ñu jiitu, Syrie, te Syrie dafa nekk guerre ak Burkina Faso. Sinon ñoo loolu moo ñu teree nekk ndaare. Donc loolu moo ñu teree nekk premier pays bi nga xam ne moo ëpp chômage ci monde bi, te ñooñu ci ay statistiques la ñuy basé wu. Kon président Macky Sall, est-ce que jël na l'ampleur du mal? Est-ce que jël na décision pour saafara jàngoro bi? Saafara bi du ñooñu nga jàpp leen, rescapé yi. Fi mu nekk nii, ñu ngi leen di yóbbu prison, ñu ngi leen di tëj ci commissariat yi, ñu ngi leen di atte, te ñooñu ay rescapé lañu. Ñooñu dañu soxla soutien, soutien psychologique, soutien matériel. Mais ñu ngi ci ñu ngi am na ku ma seeti woon bërki démb, ñu ngi fii direction de la police de l'air et des frontières bi nekk wetu daaf. Léegi déféré nañ leen parquet. Loolu, est-ce que loolu mooy solution? Yow, nit ñi massawu woo leen, jaalewuloo leen, taxawuloo leen, nga teg yoon seen kaw ci ñoo xam ne dañ doon jéem a rek uti teranga ailleurs. Loolu, je crois que lu ñu war a seetaat la tamit.
Yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo. Li ñu joxoon na ci temps jeex na. Ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj ak bien sûr bu fekkee ne am nga solution bi nga xamante ne moom ngay jox pour ñu régler wala bokk ñu xaw a régler problème.
Waaw, problème immigration clandestine bi, je crois que fii ak 2 ans dootuñu ko wax, bu fekkoon ni président Macky Sall defoon na rectification bi ñu doon séntu ci moom ci remaniement bi, parce que Sénégal mu ngi jëm ci première gouvernance pétrolière am, gazière, parce que 2022 ñu commencé nekk productif, producteur de pétrole et de gaz. Blocu Saint-Louis bi mu ngi war a génnee 14 millions et demi, 14 500 000 mètres cubes de gaz par jour, chaque jour. Blocu Sangomar bi mu ngi nar a génnee 100 000 mètres cubes de gaz, de pétrole, 100 000 barils de pétrole par jour. Te loolu ay plan de production yu ñu déposé la ci bureau président Macky Sall, ay accord yu ñu signé woon la depuis bi fi Boun Abdallah nekkee. Fi mu nekk nii, Matar Cissé, avant muy démissionner, signé na contrat d'achat et de vente gaz bi nekk Saint-Louis, BP moo koy jënd. Donc yooyu yëpp bu duggee ci budget bi, Sénégal lu mu dee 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 dina mën a am budget boo xam ni day romb 10 000, 4 000 milliards la ñu nekk fi mu nekk nii, mais dañuy romb 10 000 milliards ci budget. Te bu boobaa dañuy mën a jël en compte préoccupation jeunes yi, dañu mën a créer emploi. Bu fekkee ni dem nañu vers la transformation de ces produits d'hydrocarbures, dina jur plus-value boo xam ni nit ñi dinañ ci am liggéey, Sénégal dina ci suqaliku. Mais loolu, il faut que ñu xeex ba ñu teg ci bopp réew mi ay njiit ñu gëm seen bopp ba noppi gëm seen réew, mën a défendre seen intérêt réew. Mais bu fekkee ni ñii ñoo fi nekk di joxante ay cër, bëgg a def comme Omar Bongo, c'est-à-dire président Macky Sall dafa bëgg a def comme président Omar Bongo bi pétrole feeñee Gabon. Dafa woo opposition bi yëpp, ñoom Mba Abessole ak ñëpp, ni leen fi mu nekk nii xewal dafa feeñ, jox leen ku nekk 10 milliards, ñu toog seen place.
Dinañu opposé wu nag, dañ def ay meeting, dañ def ay déclaration, dañ mën seen activité politique, mais dañ am fu ñu yem te dañ koy xam. Donc président Macky Sall loolu la def pour séddale ay nar, pour ñu jàmmal ko, pour mu gérer cette gouvernance pétrolière là dans la tranquillité. Loolu nag du intérêt général. Loolu moo tax Gabon du ngeen fa dégg opposition baa ngay résister wala ñu ngay toj, doo dégg dara. Xam nga, benn Jean Ping moo fi ñëwoon, tubaab yi ngemb ko, cëppi cëppi tuuti, toog na. Donc problème dootu fa amati parce que noonu lañ leen gérer. Donc président Macky Sall tànk yooyu la jël pour jox ku nekk nar, pour jox ku nekk cër, pour ñu toog continuer di dundee alalu askanu Sénégal, di dundee suñu ñàkk ñun ak suñu alal, parce que suñu alal la. Kon jeunes yooyu maa ngi leen di wax ni Sénégal mën na neex, mais il faut ñu jëlee fi ñii, teg fi ay patriotes, comme ça li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, ku nekk am ci wàllam. Waaw, ci li may tàggatoo rek mooy di leen remercier ci jotaay bi. Tey wax ñëpp nañu déglu nomination conseil des ministres suba bi, et semaine prochaine tamit nomination yi dina continuer parce que gouvernement bi taxawagul. Dina am encore ay surprise, mais ñu santee ko Yàlla parce que dafay leer léegi ñi nga xam ne ñoo ànd ak askan bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak nguur gi. Loolu tam dafa baax, benn moment géopolitique bi ñu am ci visibilité bu claire. Donc ñu ngi ñaan Yàlla daal Sénégal nekk ci loxo yu am yërmande ci askanam, plutôt que ñoo xam ne dañ fiy ñëw pour jëriñoo alalu Sénégal ak askanu Sénégal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.